Docteur Djiby Sarr dañu def association des bons cœurs, école Château d'Eau, anciens élèves yi. Léegi nag mu nekk suñu président, xool ne jigéen ñi jaboot lañu, jigéen ñi am nañ soxla, te jaboot rek wax dëgg Yàlla ku ko jàppale yow yaay mbokkam. Docteur Djiby dindi benn somme bu mag a mag a mag a mag ne sama jigéen ñi laa ko jagleel. Ñu def ci nag suñuy projet. Boobaak léegi ñi ngi yëngu ba ñi ngi ci ay millions. Docteur Djiby vraiment bu ñuy wax si moom suñu yaram day daw, parce que vraiment loxo mi ngi fépp daal, mi ngi fépp. Yëkkati bi ñuy def tamit bi ñuy defaraat école bi, loxoom fees ci dell dell dell. Vraiment ñépp a kontaan ci moom. Docteur Djiby dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla lafal ko cat, Yàlla lafal ko cat. Comme li ñuy wax rek, mbokkam a ngi nii toog, tantam a ngi toog, dañuy wax ndax nit ñi baax na ndax mbokkam a ko wax. Effectivement mbokkam wax na ko léegi, macha Allah. Damay gàttal wax ji rek parce que li ñu fiy wax fii ba Djiby Sarr fii ba suba tam du ñu pare. Kon boog Djiby Sarr jërëjëf, a jaaraama, jokko njal, merci beaucoup Djiby Sarr.
Virginie Thiam moo ñu fi indi. Ñu jógee Cité Tulo def délégation, doon ay ami d'enfance jëkkëram Asmalik Diop. Bu ñu nekkee xale ba tey ñu nag Asmalik Diop ñooy ànd. Virginie ñëw nekk suñu jabar nag, jàppale ñu, di ñu dimbale, boole ci social yu mu leen di jàppale, noonu dañuy jàppale ñun ñii. Lépp lu muy yëngu rek mu ngi ciy boole ay xaritu jëkkëram, lépp lu muy yëngu rek mu ngi ciy boole. Moo tax ñu def délégation tey, ñu ne ñoo ànd ak Ndeye Rama Ndiaye, ñoom Ami Collé Diallo. Ñu bëri bëri woon nañ, mais dañoo tas, journée yi ñoo bëri, invitation yi bëri, ñu def fu ci nekk rek benn délégation dem kii rek acteur participer. Ñu ngi ñaanal nag seen journée bi ak seen jàppo bi, yal na ci Yàlla def barke, Yàlla def juboo ci seen biir. Di gërëm aussi sunu docteur bi. Docteur ku ànd kii rek, macha Allah, bu ragal dara. C'est une femme battante te gëm na boppam, te ku gëm boppam rek loo def Yàlla dala ciy àndal. Yàlla na Yàlla oyofal sa yéen, Yàlla barkeel leen, dafa leen sutura xéewal nu ngeen yéene ci jigéen ñi daal, yàlla na ko Yàlla mottali.
Di leen sant bu baax a baax a baax, sant bu amul ab ci seen taxawaay ci bés bi. Bés bi suñu bés la, ñun bésu jigéen ñi. Waaye vraiment am ngeen ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu kawe njort la. May ubbee nag ci sama yaay awakaado Tembalikaado buru Bandiagara. Yaay booy, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ndax lii yépp yow la ak sama yaay Ndey Asu Témbali ak Xadi Témbali, ñoom ñi ñoo ma dooleel. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci njureel. Loolu dama koy wax ci njureel. Dama leen di sant ndax samay waajur lañu, waaye dañ maa jàppale. Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Yéene bi nga xam ne am ngeen ko ci man, ma am ko yéene boobu, Yàlla na ko Yàlla mottali. Waaye mention spéciale waa Lazare, Yàlla na leen Yàlla fay. Seen taxawaay rafet na lool lool ci man. Dama koy jël rek teg ko ci loxo Munaas Mbaay mii ak Xadi Ñang mii nga xam ne ba ñu commencé ba léegi, damay bañ a lim ndax su ma limee damay juum, waaye xam na ni ñoom ñaar laa koy jël rek toog ko mu jàllale leen ko ci ñëpp ak léwaneeg ñoom ndeytu yéen ñëpp. Waa Bon Cœur ñi nga xam ni fu docteur Sarr taxaw ngeen taxaw. Ursule mi ngi jógee ba Suisse jënd tissu, sonn ci ba bëgg a dee, lépp rek ndax ndamu docteur Sarr. Tawle Sarr, yow mi nga xam ne yaay docteur Sarr, li nga fi wax kenn mënu cee dolli dara, te muy doon kàddu yu dëgg, te mu daf ñoo leer nañ. Kàddu yi dafa leer nañ te doon kàddu yu dëgg, te dañoo teg suñu bët ci loolu. Donc loolu moom lépp loo mën a wax ci docteur Sarr, ci ay waajuram ak ci gox bi mu dëkk ak feneen ak feneen, loolu dafa am. Loolu ñun ñëpp teg nañ ci seen bët. Waa HLM Betty Diop, nuyu naa leen. Waa Carrière, Tata Marème Carrière, waa randu leen ñoom Bade Aaw, Ñoom Tata Sophie, man tey sama xol dafa sedd vraiment, je ne trouve même pas les mots tellement que dama kontaan ci wuy si bi nga xam ni wuy si ngeen ñi. Ma ciy dogal nag waa Cité Pilote yi nga xam ni mention spéciale, Tata Sali Ndeye Diallo, yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm ci déplacement bi, yitte bi ngeen ko jox. Te Yàlla xam na ne du kenn koo xam ne dëgg naa sa tànk sax sa kër, par téléphone la rek. Kon bu ñu Yàlla dogalee ba mën a def lii, kon loolu dañ koy sante Yàlla bu baax a baax. Waaye damay jëlaat ngërëm li yépp teg ko ci loxo sama borom kër muy As Diop. Ndax moom daf maa dooleel. Li ñu naan peccum liir bu neeji neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ma. Lépp lu ma nekk soo ba ngoon jot moo ngi ci ànd ko ak ñun. Donc maa ngi lay santaat bu baax As, di la gërëm. Lépp lu ñu nekk rek soo ba ngoon jot ànd na ko ak ñun. Donc ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñun ñëpp waa avec beeg ñëpp ak taxawaay bépp bu ñu mës a ànd rek gis nañ ne ci nga ànd ko ak ñun. Donc loolu ñu ngi la koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Waaye nag coow li docteur Sarr la. Cey suñu jàmbaar ji, kii moo mën ci ñun, kii moo gën ci ñun. C'est pas la première fois ci journée 8 mars, journée de la femme, ñu ko ciy delloo njukkal. Du première fois de. Loolu yow mi yaa ko liggéey, yaa liggéey lu la jigéen ñi delloo seen bés, ñu dala ciy delloo njukkal. Yow mi yaa ko liggéey yow, ndax yaa xam problème mu jigéen ñi. Li ñuy wax naan docteur nga, docteur buy faj la, waaye ak a mën a faj, yamul ci garab rek de, yamul ci ordonnance rek de, mais docteuru loxo ci poos. Mësa am nag yéene ci jigéen ñi, mësa am nag taxawaay ci jigéen ñi. Fii képp ku fi toog jënd yére yi ñu sol, yow yaa ko jënd sa bopp. Ku fi toog ñun jëluñu kenn jox la ay mbubb pour nga ñëwul ñu, pour wan la engagement bi nga xam ni ñi nga amee ci jigéen ñi noonu lañ la ko delloowee. Ku fi toog yaa daggal sa bopp, jënd sa xaalis ak xol bu neex, yéeg wàcc dem. Wax dëgg Yàlla, loolu moo neex. Maanaam nii li fi nekk lu naturel la, amul daray tricherie, dañu ko def sa diggante ak ñoom parce que yaa leen ko ji. Yow yaa ñuy defal ay formation, ñii fi toog genn wàll gi yépp nga defal ñuy formation ba ku ci ne yaa ngi ciy daw di liggéey, financer suñ groupement yi pour rek autonomisation de la femme, ndax moom loolu rek lay yëngu, bëgg na jigéen ñi développé. Ñun loolu rek la ñuy yëngatu, suba ba ngoon jot loolu rek la ñuy yëngatu. Man dama koy sant docteur Sarr, dama koy sant sant gu amul àpp, ndax fii ma toll man je suis devenue conseillère à la commune de Thiès Ouest grâce à docteur Sarr. Du lu ma tiitaroo, du lu may ndamoo, maanaam damay gis ni loolu sas la bu ñu teg sama kaw, ma war koo ñafe jaayante pour sama gox ak waa Thiès Ouest. Dëgg la nag, yàggee nañ ko nag, ndax suñu koñ bii yaakaar naa ni rôle boobu laa mës a di doxal. Je l'ai toujours fait, mais naturellement. Soxlaw ma loo xam ni dama bëgg lu développer suñu gox yi, bëgg suñu jigéen ñi suqaliku, di entreprendre, di liggéey, ndax ay jigéenu jàmbaar dong moo ñoo fi toog. Li ci des mooy wan leen yoon wi, te ci loolu la ñu nekk guddi ak bëccëg. Loolu laa nekkee ak ñoom. Xanaa kay di leen soññaat, dama leen di soññaat rek ci taxawaay bi nii ñu delluwaatee remobiliser wu nii ci koñ bi. Jafe woon na lool wax dëgg Yàlla, mais alhamdulilah rabbil alamin, gis nañ ko muy mu am ndëgër laay boo xam ne bu am solo bu ma gis actuellement bu ñu am ci koñ bi. Maa ngi leen ciy sant di leen wax ni nañ ko gën a dëgëral, nañ ko gën a dëgëral.
Taxawal suñu réseau, suñu àq ak suñu yelleef ñu dini ko jox. Problème bi mooy yoon wi rek la, yoon wi fan la ak nan la, loolu rek moo dese jigéen ñi. Waaye sant Yàlla ba Yàlla mi ñuy teg ci yoon bi ba ñu ko mën a partager ak yéen. Bëgg ñun ñëpp ñu àndandoo ko noonu rek, fas yéenee taxawal suñu bopp, ndax jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Jigéen mooy jur kilifa, jigéen mooy jur wàlliw, jigéen mooy ëmb 9 weer, jigéen mooy boot 3 at, jigéen mooy dem école. Gis ngeen ni ngeen di surveiller seen doom yi ci école, fekk ci sax peut-être góor ñi. Kon jigéen kenn mënu koo fay, ñun mënuñoo fay suñu waajur yi. Dama bëgg ñu am taxawaay bu ko mate sëkk. Fu waay mën a doon nga doon leader, foo mën a nekk nga am taxawaay bu mat sëkk, wane ne jigéen nga, waruma nekk ci ginnaaw. Non, waratuñoo nekk ci ginnaaw. Instance yi ñuy war a nekk, dañoo war a góorgóorlu ba nekk ca. Xam nga, dama bëgg ñun ñëpp ñu takk booloo, ñun ñëpp ñu takk booloo, nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo. Lépp li nga xam ni dañu ko bëgg, ñu ànd ko, waxtaane ko, jubal ko, liggéey ko. Docteur nag ci yoon boobu la ñu teg, yoon boobu lañu teg, ubbil nañu yoon wi, yoon waa ngi commencé ubbeeku. Donc ñi ngi koy santaat, di ko delloo njukkal, ñoo ngi koy delloo njukkal bu baax a baax.
Virginie, boo wootee ñu ñëw, ñii ay gor lañu, ca ku baax jigéen na la jur. Yéen a jur yonent bi, yéen a jur Cheikh Omar Fouti, yéen a jur Cheikh Ahmad Bamba, yéen a jur Cheikh Seydi Hadji Malick, yéen a jur ñu baax ñëpp. Kon boo wootee ngir la, ngir kan? Gor sii ni xam ngeen ko, docteur Djibril Sarr wala Mbagnick Sarr, l'homme social, borom baay yu baax yi, borom yaay yu baax yi. Dama wax ni fii la juddoo, fii la màgge, waaye fu ko neex jaar. Xam nga lu tax? Gore. Xam nga lu tax? Dimbalee. Xam nga lu tax? Sàmm ngoram. Xam nga lu tax? Sàmm deretam. Tàccu leen ko, waaye loolu laa bëgg a dégg waay.
Lii mooy maire, wut na maire bi, Yàlla deful mu jot ko, mais mi ngi continuer di taxaw taxawaayam bi mu daan taxaw. Moo tax ñu koy wax monsieur le maire, ndaxte nag tànn ñu ko, waaye dawul nit ñi. Kon bu ñu ko tànnoon, mu xëy ci soxla nit ñi, ndax damay wax ne moom ak président Abdoulaye Dièye, heure bii bu leen Thiès faloon, ñu ngi nekk en chantier, du ñu ne ci coow, waaye ci liggéey la nii ne, parce que dañoo amoon programme nag. Donc ñu niiw ko, sargal ko, sargal madame le maire Virginie Thiam Diop, di ko sant bu baax, ndax conseiller yëpp ak conseiller ay maire lañu. Madame le maire Virginie Tine, ñu koy niiw bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di niiw grand serigne de Thiès, suñu xarit, di niiw sama imam Dem Omar Dem bu baax mi, di niiw grand as El Hadj Diop, ñu koy niiw, di niiw nag le grand communicateur traditionnel Alaaji Ngañ Fay, imam Ngañ Fay, macha Allah, côté yëpp la. Niiw nag grand as bu baax, sant ko bu baax ci taxawaayam ci wetu docteur. Docteur nag, biñ koy xam ñun yàgg na ay at ci ginnaaw, ndax man sama cosaan ngëm bëggeewul la, te xam ngeen pharmacie fa la ne, foofu la tàmbalee def lu baax depuis des dizaines d'années, ñu doog ak si Thiès. Donc li ñu boole yàgg na, yàgg naa def lu baax, yàgg naa def social. Turbine bu ma taxaw wax naa ko, te li ci nëbbu moo ëpp fuuf li feeñ. Ñu jaajëfal nag jigéen ñëpp, di leen sargal ci Journée internationale de la femme. Ñu leen ci sargal ndax jigéen mooy lépp. Yéenay jur président yi, yéenay jur xalif généraux yi, yéenay jur wàlliw yi. Ku fi tekki yéen la, lu waay man yéen la, donc kenn du yéen. Madame Mounina nag dama koy defal vraiment mention spéciale. Mounina moom dafa jara sant, dafa yàgg sonn ci jigéen ñi.
Yàgg taxaw ci jigéen ñi, yàgg di conscientiser jigéen ñi, autonomisation de la femme mu nekk ci, santé de la femme mu nekk ci. Soo ko fekkee hôpital, mu bàyyi léppam, làmm sax ci poosam, di def ci maladie, sonn ci nit ñi, di liggéey loo xam ne au delà même que li ko état di fay, muy def lu baax yàgg ci. Ñu war koo sant bu baax, gërëm ko, ndax taxawaayam, macha Allah, rafet na ci Thiès, kenn jëppiwu ko fi, wax dëgg Yàlla. Ma indi nag sama niveau man ci docteur, waaye indi niveau nag le président Abdoulaye Dièye, muy seexam, di rakam, di soppeem, muy nit ku baax. Docteur daf ko am fu mu ko teg fu sori, waaye président Abdoulaye Dièye aussi teg ko fu sori. Yàlla mooy boole ñu baax ñi. Tey nag la ñu gën a laxasaayu ànd ak ñoom, tey lañ gën a taxaw ci ànd ak Thiès, parce que muy moom, muy président Abdoulaye Dièye, li ñu wax leer na. Thiès la ñu dëkk, am na maire ñu fi fal, waaye ñoom li ñu mën ci Thiès waay, tey lañ koy gën a def. Social bi ñu doon def, tey lañ koy gën a def. Taxawaay bi, tey lañ koy yokk, ndax Thiès moo leen ñor. Donc ñoom pare nañu pour liggéey pour Thiès, te loolu duñ ci teggi seeni tànk. Également aussi, Virginie wax na ko, kenn gën leen yey kee dem toog ci assemblée bële, ndax parité la, benn góor, benn jigéen. Ña fay toog ëpp ñu leen capacité, gënuñu leen juddu, gënuñu leen tekk ci réew mi. Donc ngeen gëm loolu, xam ko, ñu sargal leen bu baax, di sargal docteur encore une fois, di ko ñaanal, di ko wax ne ñun moom lu mu xewle, bu jàmm rek dee xew, ñun ñu ngi ci wetam, ndax démb la ñu àndoon, tey soog a ñëw, te rëcc wuñu dara ci ànd bi. Nit ku baax la, Yàlla ko Yàlla taxaw, Yàlla suturaal ko, lu mu mën ren Yàlla mën lu ko ëpp déwén, moom ak président Abdoulaye Dièye. Virginie, ñu ngi lay jërëjëfal bu baax.
8 mars bii nga xam ne jigéen ñee ko moom, te dëkk yépp, réew yépp, tey foo toll jigéen ñi ñu ngi fa nekk di ko célébrer ci thème bi nga xam ne nii moo di thème national bi, muy égalité aujourd'hui pour un avenir durable. Waaye nag boo nee avenir durable, docteur, tey nga ñëw teg ci table bi, yow ak Virginie, li ñuy wax santé, nga jël ci booleeg santé lu ci wér gu yaramu jigéen, santé ci li nga gën a sonal jigéen ñi, mu di affaire cancer du sein, cancer du col ak probablement ménopause sax nañ ci dugg tuuti. Yaakaar naa ni dañu def lu jox leen seen wàccuwaay, yow ak Virginie, ci li ngeen def pour delloo ko jigéen ñi tey ji, parce que yaakaar naa ni bu wér amul, yaakaar naa ni dara du mën a am. Kon boog ñoo leen di gërëm, di leen sant. Waaye docteur, di nga ma may, ndax bu ma eggee si jotaay bii tey fekk fa ay kilifa yoo xam ne dama leen naw lool, mu di Ajara Mbay mi nga xam ne démb ak bërki démb man ak moom dañu nekkoon ci développement. Kooku il faut ma delloo ko njukkal, ndax ànd bi du tey. Li ñu def ci jigéen ñi, ça fait plus de 35 ans ñu ànd di def lii ci journée de la femme. Tey bu ma ñëwaatee fekk ko ci jotaay bi, kooku dama koy delloo njukkal, ndax man ak moom la woon, démb la woon. Waaye delloo njukkal itam ay kilifa yoo xam ne kilifa laa leen tuddee, ndax man ak ñoom dañu ànd neneen, mu di Imam Dem, ñu ànd ndax sama frère, mu di Ahmed Mbaye mi nga xam ne itam dañu ànd ndax sama xarit, mu di Maymouna Dieng, moo jàppoon ci loxo ne ma kii sama nit la, moo tax ma jàpp ko jàpp yu wóor. Mais itam di gërëm ñi nga xam ne nii kilifa yi ma fekk yow, Imam Ngagne Faye, ñu ngi lay gërëm di la sant. Yaakaar naa ne jot gi dafa bariwul nag, ngeen jéggal ma ñi nga xam ne ni dem ba leen ci nuyoo bi wala thème bi am solo lool. Bi may njëkk a waxtaane mooy les cancers du sein. Mais il faut ñu xam lan mooy cancer du sein. Lu dégg gàtt gàtt, dégg-dégg gàtt, dinañu dégg ñu naan néo. Néo dinañ ci dellu si ñaari façon, parce que néo am na ci col, mais am na ci ween. Néo boobu mooy forme bi ko olof di tekkee, mais di mu ni loo xam ne nii doñu la, wala mu nekk nekkin boo xam ne bokkul ci ween te mu nekk ci ween yi. Loolu moo di cancer du sein. Li ñuy mën a wax ci cancer du sein rek, Bu ñu jëlee cancer yépp, bu góor ak jigéen, moo si jiitu ci gën a bari. Cancer yépp, xam nga fu ñu toll, du ñu xëy suba ba ngoon te dégguñu cancer. Loolu moom si wax la bokk léegi si jamono. Te nag liñ ciy déggee moo gën a bon, ndax diw dee na ndax cancer la ñuy dégg. Mais nag ci cancer yi ñuy dégg yépp, cancer du sein moo ci occupé le premier rang. Bu ñu jëlee Afrique, ñu ni bu nekk àdduna la ñu waxoon, vers les années 2005 dañ naan àdduna 5000 décès moo ci am par at. Léegi nag ci Afrique la nekk loolu, 5000 décès boobu ci Afrique la nekk. Te at mu nekk ñu am lu mat 7000, da ngeen baal ma ci chiffre yi ci lii bi, 7000 mooy 5000, 7000 nouveau cas. Boo xoolee rek benn fan, ñaari fan, ñetti fan bu nekk rek, nee nañu am na benn cancer bu bees ci cancer du ween. Au Sénégal ñu ngi ciy recensé gën saa yées 1000 nouveaux cas par année. Kon cancer baa ngi dem. Et li gën a bon nag te mu metti mooy bu ñu jëlee 100 yi, 78 dañuy yéex a dem hôpital ba nga xam ne boo moytuwul ñu ne maara day taal. Ñan la faral di dal? Âge bi dinañu gis ne dina li ci ëpp wala muy développé dina nekk 25 ans, 25 at jàpp 65 ans, moo di la 70 at 5, 65 at. Te nag sax nag ma wax leen, récemment am nañu ay cas wu cancer ci ay jeunes filles de 20 ans. Ren jii am nañ deete cancer ci jeune fille bu 20 ans. Kon mu ngi wàcc. Hormonodépendant la tubaab di wax, parce que effectivement ween dafa nekk foo xam ne ay hormones, loolu xëy na du ma ko mën a tekki ci wolof, mais ay hormones maanaam foo xam ne gàncax luy dund la, luy dund fu ñu ne hormone am na fa mooy li nga xam ne day dund, dafa yor, dafay dund bëccëg ak bëccëg, dafay dund si lii, maanaam liggéeyam ci dund ci nekk ci la nekk bis bu nekk. Ñu ni buñ ci mënee am ndam ci cancer du sein, day fekk ñu teel koo diagnostiqué, ñu teel koo gis pour teel koo mën a faj. Donc loolu avantage. Mais itam buñ ci mënee am ndam ñun waa Kër Docteur, dafay fekk buñ ne cëpp, bu nekkee doñ bu ndaw, ñu teel koo gis pour teel cee jóg, pour teel cee fàggandiku. Mais itam pour ñu mën koo faj, dem na ci ni muy dundee, ndax ku nekk xam na bu wanee cancer di nga wax métastase, bu wanee cancer fa nga ne càpp mu feeñe fa tey, soo toogee 6 fan boo moytu mu feeñ feneen. Donc li ñuy wax envahissement, la muy lawtan ba muy joxe, loolu boo ko tey teelee gis avant lawtan bi di dem, dina tax nga am ci ndam. Mais itam ndam bi buñ ko mënee am, ndax cancer dafa am ay forme, cancer ween dafa am ay forme, dina tax ci forme cancer am na si yoo xam ne nii bu ñu demee kër docteur itam amuñ ci ndam. Am na si yoo xam ne nag bu ñëwee dinañ ci teel a mën a jógi pexe di mu lii. Mais mën nañoo ndamoo leen itam ci cancer du sein léegi, mooy faj bi bu bees bi nga xam ne am na léegi te mën nañoo tax ñu dundee yaakaar li ñuy faral di wax. Mais nag malheureusement li ñuy wax chirurgie mutilante la, mooy dagg ween bi. Dinaa ci dellu si waat. Bu ñu jëlee rappelé ween, imaam nag di ngeen ma jéggal, ndax su ma waxee ci cancer ween te rappelé wu ma ween lan moo di njëriñam, du ma ci mën a dem, du am solo. Déformation sage-femme la. Mu di ween pour lan la? Moo di nàmpal bébé. Waaye nag nañu amee bébé bu ndaw la ñu am bébé bu mag, te kooku njëriñam la fa. Kon boog foofu noonu il faut ñu rappeler li nga xam ne moo di ween, njëriñam ci biir. Du njëriñ ca doom ja rek, dafa njëriñ ci papa ji. Ba tax na boo ko daggee benn ba sax yenn saa yi boo moytuwul ñu xaw laa fàtte rek. Bu ñu yoroon ci ñaar dinañ wuti ñett, bu ñu yoroon benn dinañ wuti ñaar. Donc loolu kon pour wax ne am li ñu naan organe de féminité la. Xale bu ndaw bi nga xam ne mu ngi màgg pour wane boppam sax, boo seetloo bu nekkee njagabaar lañ koy wax xaw ma, pour day taxaw ci seetu ba naan nii weenam pour.
Pour wane ne moom kat mu ngi màgg, mu ngi wane weenam. Kon looloo njëriñu ween. Kon lu ñàkk fayda ba tax buñ ko daggee mu war a nekk coono. Waaye lan mooy favoriser, lan mooy indi cancer du sein? Ah, tubaab jàppul ne lii mooy joxe cancer, waaye dafa ne am na ay bëbët, am na yoo xam ne bu ñu ko gisee ci nit ki, dañuy njort ne ah, bu ñu ko toppulee wala sàmmuñu ko, mën na defi cancer ëllëg. Ah, benn bi mooy xale bi nga xam ne dafa teel a gis règle. Règle baaxoo woon nañu di ko gis 14, 15 ans, mais léegi bu ngeen xoolee dinañ gis xale yoo xam ne 11 ans, 9 ans sax gis nañu xale bu gis fóot. Kooku ñun buñ ko gisee kër docteur, dañu naan nañ ko bàyyi xel, xale bu ñu war di topp la, xale bu ñu war di surveiller ay weenam la, ndax ëllëg mën na am mu def cancer du sein. Ah, mu di ki nga xam ne nii dafa yéex a am doom. Ah, ku nekk xam na après 25 ans la ñuy baaxoo pour xalaat ne jigéen ki war na ci mën a am doom, mais bu demee ba 35 ans te amul doom, kooku ñun dañ koy bàyyi xel di sàmm ween ba si ñi liggéey ak moom. Même bu ci ëmbee dañuy sàmm ween ba, parce que dañ naan kii kat nañu moytu, mën na à tout moment mu bett ñu ak cancer. Ki nga xam ne nàmpalul, sama genre fàqman yi nga xam ne man mel ne man, suñu wasinee ñu ngi yàkkamtee dem gauche, dem droite, xëy suba ba ngoon taluñu seen doom, ba nga xam ne nàmpal ba ca war ca xale bi di ko nàmp du intérêt nàmpal mu ngi ci, ba nga xam ne dina mën a jox ki dul nàmpal comme il faut, dina joxe, dina mën a tax weenam mën a développer cancer. Ah, ménopause tardive, dinaa ci dellu si ak ci ménopause bi. Ki nga xam ne dafa war a bàyyi fóot, su eggee 50 at, mu topp 55 at ba war a teg te fóotul, kooku na sàmm ween bi, ndax bu ñu moytuwul mën na def cancer ci âge boobu. Mooy cancer yi nga xam ne day ñëw après 60 ans. Ki nga xam ne ménopause tardive la, am na risque bi. Mu am li ñuy wax ki nga xam ne dafa amoon feebaru ween. Bu njëkk dañuy gis ween wi am newo, am taab wala dara, ñu ni daf ko ween, wala ñu ni dafa géex ween. Ki nga xam ne dañ naan amoon na yooyu feebar yooyu noonu, na sàmm ween bi, ndaxte kat mën na développer cancer. Ak taab yooyu nga xam ne dañ ko fa bàyyi woon, kooku mën na développer ci ëllëg. Ba muy nekkee bu njëkk ba taab la woon, mais ëllëg war mën na def cancer. Ci biir xeet bi, su fekkee ne am na kenn, yaay, bàjjan, maam bu mës a def cancer, xale yu jigéen yi judd ci xeet boobu yëpp dañ leen di topp, parce que li ñuy wax du maladie héréditaire, waaye am ci xeet bi dina tax mu topp. Kon boog sorewul hérédité. Bu ñu ko doon xool mooy yaay am na, baay dina am, dina am nangam. Waaye nag bu cancer amee ci famille bi, nañu sàmm gone yi, di leen nemmeeku bu baax, ndaxte mën nañu def cancer. Mu am li ñuy wax un facteur psychologique. Kooku dinaa taxaw tuuti, ndax ñun ñëpp ñu ngi koy dund, mu di góor, mu di jigéen, mu di le stress. Le stress tey jii ñu ngi koy dund. Ah sëñ, di ngeen ma baal, mais nag yéen góor ñi, tey suñu bis la, nañu wax wax ci, ndax yéen a ñu teg lu bari li. Suñu demee ba am 25 at, ah, bu doon xale, ana xale bi doon fecc soo ji ndangam, da ngeen ñuy sopp lool. Ñu dem 30 at, ngeen di wàññi di teggi seen tànk. Bu ñu amee 35 at nag, ngeen tëradi, ngeen tëradi, jéem a xalaat li ngeen di seeti feneen. Deuxième bureau war a tegu que mu nekk bu légal, maanaam ñu dew teg takk jabar, wala bu nekk bu illégal, réunion yi tegu ci guddi gi. Dañuy tëdd di nelaw ba bis set. Te kat duñu xam li gën a metti mooy bu ñu tëddee di nelaw, da ñu xalaat suñu bopp rek, dañu xalaat fu sëriñ ba nekk. Yenn saa ñu xalaat la mu nekk ndax jàmm la, te boobu mu ngi ci olala. Bis bu ñu découvrir olala boobu nag, dafay nekk loo xam ne dafay nekk ci métitu xol lay nekk. Li gën a bon mooy jigéen du génne, gaaw a génne, surtout jigéen ju bëgg dina gis li jëkkëram di def, da ciy teg tànk.
Mais le fait que mu koy dund ci biir xol bi, loolu c'est un stress boo xam ne dafay denc ci biir. Ah, bu ñu rombee boobu mu takk indi Yàlla bu muy gone gu tuuti, ñu ñëw tegal ñu ko ci biir kër. Ah, bu ñu waree aaye sax ñaar ak ñaar, soo moytoo ñu aaye ñeent ñaar, boo moytul sax faf aaye ba li ñuy wax jéggal ma ko lay doon. Ah waaw, lépp li ñuy dund rek la ñuy wax de. Waaw, jéggal ma la ñuy mujjee, wala damaa sonn, wala yaram bay metti, wala xëccal karité ba, wala xëccal forote ba nga maase ma. Te bu ñu eggee fee def liggéey ba, loolu nag bu ko jigéen di xolam du neex. Bu kee xëyee fóot, bu kee xëyee bàcc, yow nga xëy banque ba xëy sax xëy boobu la neexee sax bañ a xëppoo ndox daal di ñibbi. Loolu neexul si jigéen, te loolu si stress la bokk. Ah, bu ñu rombee foofa, xale yi war a màgg après 35 ans, nga nekk ci kër, nga nekk ci environnement, Yàlla bu muy doon kër gu mag. Ah, xale yi war a tekki, say doom tëradi, say doom war nekk amul. Ku nekk xam na facteur Sénégal léegi, amuñu liggéey, ñee am liggéey, sa nekk dootul neex yow jigéen, ndax am na looy denc, am na looy suturloo. Yenn saa yi sax am si ñoo xam ne ñu ngi ci drogue bi, ñu ngi ci leneen, te mu nekk sa doom bu sa rëkk si yow, munoo koo génne, wala bu papa ñëwee papa génne, yow sa doom sa nekkin dootul neex. Mu di facteur yu stressant yoo xam ne nii jigéen mu ngi koy tegoo te mu metti lool. Beneen bi mu di li ñuy facteur socio-économique, te boobu moom tey du ma ci développé, ndax damaa dégg lu ma neex fii ci docteur Sarr, jaajëf, muy autonomisation des femmes. Virginie, ma dégg na yéen a ngi ci nekk ci autonomisation des femmes, ndax nekk na facteur boo xam ne dina permettre jigéen gi mu xeex contre yi problème yi, jafe-jafe yu bari. Ndax jafe-jafe yooyu kat, boo xëyee jël 100 sànni la, nga ne dépense baa ngi noonu, nga dem dugg sa marché bi, ñun la benn yaboy ba 100 lay jar, nga xalaat xale ba war a jàng, nga nekk sa kër ga, nga war a jënd ceeb, jënd lii, toggal ko. Yaakaar naa ni jigéen bu demee noonu du metti. Ndokk jërë ngeen jëf ba ngeen yokkale jigéen ñi sa panier de la ménagère pour ñu mën a changer. Beneen bi barewul suñu jamono, waaye il faut ñu wax ko, moo di jigéen ñi di tux. Tox boobu ñuy tux yokk na loo xam ne nii dafay indi jafe-jafe. Facteur pauvreté du moo ci wax, ndax wax naa ci socio économique, te yéen koom-koom bi yéen nga ciy gën. Mais lan lañ koy nemmeekoo? Li ñuy ndax dañuy wax diagnostic, nan la ñuy xamee nit ki dafa amee cancer du sein? Amul secret ci ween lu dul dépistage. Yaakaar naa dinaa ci dellu si waat, Virginie, parce que nee naa dama daan wax na sama waxtaan wi du ma ko wax ba jóg te programme, mais lu leen ma dab ba ngeen di créer dépistage pour femmes yi, ma war a dellu si waat di leen dépister. Loolu mooy conclure, dinaa ko wax, ndaxte dépistage bi nan la, kenn ku nekk war nga ko mën a defal sa bopp ba daal sax, moo di làmb sa ween tous les matins. Boo xëyee, taxawal ci sa seetu, nga janoog moom, nga xaaj ween wi ñeent, cadran par cadran, li ñu naan face palmaire de la main, maanaam biir loxo bii, nga di ko làmbe, di dem ndànk, di dem ndànk, di dem ba wër ba egg si cuus bi, daal di bës cuus bi na ndox damu ci. Boo ci làmbee benn doññ bu ci bokkul wala doññ bu dëgër rek, dawal dem kër docteur ba. Du lépp cancer la de, mais nag yoon la boo xam ne ëllëg mën na joxe cancer la. Moo tax donj boobu bokkul ci ween. Ween dafay nooy, dëgër ba mu nga war a nekk lu boo wasinee mu di donj soow ba ca nekk, te dëgër boobu dafa am nu mu war a mel. Leen lu ci nekk te bokk koo rek, dawal nga dem kër docteur. Loolu moom wala mën na bañ a feeñ ci ween bi directement, nga làmb sa poqtaan gis sib càqar. Bu njëkk dañ naan càqar c'est naturel, déedéet, ndax bu ñu xoolaan ñañ daan wax càqar c'est naturel yépp, boo moytuwul sax jiitu nañ ñu suuf, parce que effectivement am na lésion précancéreuse boo xam ne càqar na nekk fa nodule ba nga xam ne développé na cancer. Wala nga bës ween bi mu am ma génne ndox wala deret. Ndox ci wasin jigéenu bi ëmb normal na pour mu génne ndox, bu wasinee normal na pour mu génne soow. Mais ëmb mu génne soow sax normal, mais leneen lay signifier, mooy wantu doom ji lor na ci biir bi. Mais gi wasin bi tam mu génne ndox, ëllëg mu génne soow, mu génne ndox ak deret, loolu bokkul ci li nga xam ne nii moom mooy physiologie ween. Kon nag loolu bu ñu ko gisee war nañoo daw kër docteur. Mais nag li may wax rek, càqar bi nekk na signe boo xam ne day wane métastase. Li ñuy am intérêt itam mooy jigéenu wérul yi ci visite ñu war leen nemmeeku, parce que itam rare na pour nga gis Cancer ween ci jigéen gi wislu, mais nag boo ci gisee doon bu ci bokkul, xamal ne wax dëgg ci cancer la bokk. Ah, li ñuy def ci jigéen bi ci seet bi duma ci appesantiru, mais bu demee ba nekk cancer dëgg, ndax loolu mooy lésion précancéreuse la ba tey. Mais ñi ñuy jot mu def cancer dina ànd ak bu ñu ginnaaw antécédent, bu ñu interroger yi itam nañu wax ne yaay amoon na nangam nangam nangam, mais itam facteur yi ma waxoon, facteur favorisant mu ngi fi, mais itam dinañ gis ne dina ànd ak yaram bu tàng, dina gis mu nga xam ne mu ngi jeex, mais itam yaram ba bu nekkoon ku am yarama yaram dina gis muy fondre. Bu ñu xoolee ween bi, ñaari ween yi boo ko taxawee xool dañuy ëppante bu fekkee mu ngi ci stade du feebar, mais itam dina dem ba am naa ci ay photo, photo yi nekkul ay couleur, mais buñ ko mënee li maanaam ween bi dina mel ne lu ŋànku ci puccus bi, wala mu def li ñu naan phénomène de peau d'oranger. Peau d'oranger mooy orange Maroc bi ni moo mel noonu la ween wa di mel, forme boobu. Loolu bu ko defee moom mooy wan ne ñu ngi ci stade du cancer. Ah, examen complémentaire, ndax loolu bu ñu ko gisee am na lu ñuy seeti. Liñ naan ñun bu ñu xoolee itam lii dañuy taxaw ne mënuñoo dogu ne cancer lay ba tey rek, ndax dañuy nemmeeku ji yeneen nemmeeku yooyu. Def na échographie, mammographie, ndax bu ñu gisee doon di pour ngeen xam ne bu ñu leen ko demandé mooy wan ne am na lu cus lu ñu gis lu sew rek loo xam ne njeexital ba la ñuy seeti. Def échographie mammaire chez la jeune fille bi nga xam ne amagul 35 ans, ñu def échographie, mais itam ci nga xam ne ëpp na 35 ans ñu def li ñuy wax mammographie. Su fekkee nag am nañu firnde, maanaam bu melee ne image yi, ah, bu fekkee mën na jàll, mën na ngeen jàllale ko. Suñ ci amee image yi, image yooyu loolu li ñuy wax ponction cytologique, maanaam di nga gis ñu leen nañ ci samp aiguille, jël tuuti dara ci biir ween bi pour dem analyser ko. Analyse boobu dinañ wax ndax boobu en général dinañ soupçonner vraiment cancer la, mais dinañ wax ban forme cancer la pour ñu xam jublu bu jëf nan la ciy jubloo, ndax forme cancer bu nekk ak fajinam. Wala yaakaar naa ni conséquences yi il faut ma dugg ci Virginie. Ah, entre autres ci conséquences yi mooy le coût du traitement. Ku mel ne hôpital régional Thiès ak Dakar nee nañu gratuité la. Effectivement y a gratuité de, ndax lu doon jar 250 000, 300 000, suñ la mayee garab yooyu gratuité la. Mais garab yi lañ la may, ana analyse yi? Mammographie yéen ñëpp xam ngeen 40 000 lañ koy defee, échographie 15 000 lañ koy defee. Tane ne ci octobre rose bi amoon nañu ay partenaires ñun hôpital régional yu ñu mayoon femmes yi ay, foog naa femmes yi ñu mayoon yëpp 5000 francs la ñu fay, mais ñun ñoo leen dépisté woon sur le terrain, mais ay partenaires français ñoo ñu ko mayoon, te loolu la ñu nekk. Donc bala ngaa diagnostiqué bay dem ak bilan ba si koo xam ne dafay jaay gerte caafam pour am ci benn 500 francs bu mu yóbbu këram, ndax am na 40 000 yu mu defee ji mammographie, soo ko joxee këyit boo moytu da koy téye ba def cancer am, ndax loolu balaa caa mu investir ko si njaboot gi. Le coût du traitement ba tey, bu ñu nee gratuité am na, mooy ki nga xam ne am na passe pour ñëw, mais ki amul passe pour dem hôpital régional, ki amul passe pour dem, lu gratuité am am jotul ci gratuité bi, ndax mënul déplacer ba dem. Ki nga xam ne dépistage ba fekk ko ci ko gox goxaatam, te kat ba mu dem jour boobu xale yaa ngi xaar pour mu jël la mu yor def ko ca lii ba pour toggal leen, yaakaar naa ni kooku amul jotul ci traitement bi. Kon boog bu ñu nee gratuité am na, nañu xalaat na nit ka di def ba jot boppam pour mën a defee dépistage bi itam bay egg bay mën a faju. Le stress, boo làmbee nit ci weenam rek ba jot nodule du sein, yóbbu dugal nga ko ci jeexi jaaxa. Ah, daan naa wax naan ku jaan mat de la ñaaw ngay nga sam xel dem ci dee, ba ngay dund ak ba ngay dee yépp sam xel del ci dee. Looloy cancer. Koo ne gis naa dara sa ween, dootul nelaw, nelawam jeex na. Donc boo gaawul ci traitement bi, le fait que nga wax ko sax, boo moytu mu rey ko. Te il faut nga wax Parce que c'est loolu la ñu yoon may. Li ki pour nga mën ko faj, li nga gis ci moom da nga koy partager ak moom. Bu njëkk dañ naan di nga gis ku ñëw neen lan moo tax docteur nga wax ko ko, mais docteur amul sañ-sañ gis dara ci nit ki bañ ko koo wax. Day communiquer, la communication fait partie du traitement maintenant. Donc il faut nga wax ko, mais nag ak na nga koy waxee, da nga koy wax, yedd ko, dalal ko pour wan ko ne yow mii kat li nga yor war naa cee mën a def dara. Mais nag day fekk poche am am loo xam ne ni nag war na cee mën a jàppale pour nga def ci dara. Esthétique avec la chirurgie, wax naa leen ko de, sëñ bu ñu daggee ween ba moom, yaakaar naa ni moom néeg ba lañ fay fanaan dootul bari ndax duñ ca sawar. La chimiothérapie bi nga xam ne mu ngi si ñun, ñu di ko def traitement, mooy gratuité bi sax, mais chimiothérapie bi dafa am nu muy def. Di nga gis ku xees pecc, macha Allah, rafet ba dee, daal di ñëw di commencer chimio, cure yaa ngi réussir, mais da ngay jékki gis ko mu lakk, ñu xëm ñuul kukk, mu dindi musóoram, mu doon ko am karaw, karaw gi di daanu, day mujj nelu ndaxte karaw ga dafay daanu, day nekk beneen nit. Donc loolu mu nekk problème social, parce que bu ma nekkoon ci koñ bi daan ne diw dafa amee cancer, wala ma wax ko ne yow dina am, da nga am cancer, lu mu gàtt gàtt dina wax dee feebaram Virginie ndax yaakaar Virginie, dina fee feebaram docteur Sarr ndax yaakaar docteur Sarr. Waaye yenn saa yi mu dem daggatu ba mel ni ku mel ne mu ni na ñu wax ko feebaram, lu koy wax: ay yow yëg nga di xewal diw de daa amee cancer. C'est le social, loolu la ñuy dund. Te kat li gën a metti, su fekkoon mu ni na moom day jël dërëmam def ci, dina neex lool, mais du jël dërëmam def ci te dina ko waxal. Loolooy problème mu àdduna. Et la mort au moment où on ne s'y attend pas, dama koy faral di wax pour nettal leen li ma dund man, parce que yaakaar naa ne avant muy nekk gratuité, service bi ma njëkk a intéressé mooy faj les cancers, bien que li ñuy wax grossesse pathologique laa yoroon, maanaam ëmb yi ànd ak feebar, mais dama ci intéressé woon ci cancer yi nga xam ne nii ci cancer u ëmb la. Ma arrivé benn bis bi ma koy faj, maa ngi faj, man yor benn sama bureau ak lii bi tollu comme fële, benn femme ma bindal ko ordonnance bi, mu manqué lool ci Sénégal. Jëkkër ji dem di wër, di wër, di wër, di wër ba Dakar, gisul lii bi. Comme Alpha yore woon sama numéro téléphone, maa ngi dem visite. Malheureusement damaa tam, man nag dama tam lu bon, boo nee nii pour bañ laalaat sama loxo ak visite bi lii bi, mais main libre laay def sama téléphone. Ma def main libre sama téléphone, xaw ma woon kan la. Mu daal di ne ma: "Madame Fall." Mu ne: "Waaw, man de wër naa garab gi yépp, amuma ko." Ma ne ko: "Nga ni?" Parce que jour boobu xam naa ni 2 jours yooyu bu femme bi jëlul traitement tam boobu xam na maa ne day taali. Femme bi nee na ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Xaaral ma ne." Mais nag malheureusement pour man, reconnaître na baatu jëkkër ji. Ba ma génnee salle boobu, mooy dernière salle bi may def visite pour war a delluwaat sama bureau, bala maa egg, accompagnante bi yuuxu na. Bi ma ñëwee, elle était déjà morte. Li ma marqué dans ma carrière de traitement de cancer ba tey, c'est cette dame. Te femme boobu yaa amoon na yaakaar ba nga xam ne su ma dem wàcc, moom laay jox sama caabi bureau. Su ma xëyee, balaa femme de ménage bi di ñëw, rangel na ma papier yi ci bureau bi, ndax dama daan guddee wàcc. Rangel na ma papier yi ci bureau bi yëpp. Femme de ménage mu dem wuti xal ci dibiteri bi, daal di cuuraay sama bureau sax pour bëgg mu neex. Boo ko waxee mu ne ma Fall dafa bëgg xet lu neex. Kooku noonu la perte dans ma profession de sage-femme, du ma ko fàtte mukk. Et un vide social, li may faral di wax, bu ñu per ñàkkee jigéen ñun, que dans mortalité maternelle que ak façon bu mu neex nekk un vide social. Nañu xalaat ne jigéen moom la àdduna tegu ci waggam. Ah, si maam daan nañu wax ma waxtaanee ak sama njegenaay, mais njegenaay yooyu musul nekk lu dul jigéen ñi. Góor bala moo am lu ko neex, su demee dafa waxtaan ak soxlaam, la mu bëbët, lu ko metti, luñ ko xeex xeex, Mais bala moo am lu mu li dafa waxtaan ak soxlaam pour mu defal ko. Donc vide si jëkkër ji. Gis nga ñi ngi naan dañu noonook seen jabar. Bul ñaan Yàlla nga fekke fu ñu ñàkkee seen jabar. Xam nga ñun dañ koy foog, ñun jigéen ñi, sama jëkkër daf ma bañ, dañ gaaw nañ ci di ko wax. Mais nag na fekk ngay dund. Lu mu mënti nekk, bis bu jigéen faatu, nga xam ne kii musu ko bañ, munul nekk sax ci diggante yooyu. Un vide social, parce que ñan ñoo tegu ci kaw jigéen aussi, muy doom ya, njaboot ga. Ñaata yoon nga gis jigéen faatu, ñu teg njaboot gi, ñuy laajte kan moo koy yor? Kenn du ko nangoo yor, kenn du nangoo yor xale yooyu. Wala ka leen di yor amul doole bi, amul kàttan gi, ndax parewu ko woon. Salaire u Sénégal, ku nekk xam na ko, am na loo ci nar. Boo ci tegee ñaar ak ñetti doom yoo xam ne beneen jigéen a ko fi mag rek, jafe-jafe dugg na ci xeet googu. Mais nag jafe-jafe ji dugg di muy gën a metti lu dul na nga ko mënee nga koy defee. Xale yooyu fan lañ leen retrouver? Dans la rue. Ñan ñooy xale yooyu nekk dans la rue? Mooy ki nga xam ne yow mën ngay xëy di doxantu, mu jam la paaka. Mooy agresseur yi nekk dans la rue. Ndax mucc nañu? Kenn mucc ci. Ndax même bu ma nee du ma dugal sama loxo ci fan yi, bu ma xalaatee ne mën naa romb mu agressé ma, mën naa romb mu taal sama oto, mën naa romb sama doom génn mu violé ko, kon xam naa ni sama cër, am naa si cër pour régler ce vide social bi nga xam ne jigéen ji faatu moom lay bàyyi. Mais itam un vide familial mooy la nga xam ne moom lay def familial. Waxoon naa leen prévention bi, autopalpation des seins, du ma ci dellu siwaat, mais li may def rek moo di pour le cancer du sein, li ma ciy wax, nee naa lii neex na mais ci nii docteur Sarr, mais doon na gën a neex suñu organiser woon pour qu'on permette à ces femmes de se faire dépister, parce que kenn mucc ci. Nañuy jeex rek, li ñuy jeex bëgguñu koo gis ne ñun, waaye nañ ko jeex rek pour war see mën a teel a jublu. Loolu am na solo. Ma dem ci cancer du col, du ma ci yàgg ndax bii mook bii benn lañ, même facteur favorisant yi la, mooy stress bi. Mais bi ci nekk rek mooy bii ci butitu njurukaay lay nekk. Lan moo ko indi? Bële nee naa leen facteur favorisant la am, mais bii am na cause. Y a un virus. Virus mooy doomu jàngoro boo xam ne nii làmb ñu gis nga corona ba mu nekkee virus lëmbe na réew mi. Virus boobu nekk di lëmbe réew mi noonu, am na boo xam ne mu ngi dëkk ak jigéen ñépp laa la, ñun ñépp mu ngi dëkk ak ñun lors du premier rapport sexuel bi nga njëkkee sëy lay dugg ci sa biir yaram, ñu di ko tuddee papillomavirus. Mu tane nag ñi nga xam ne sëy nañ ci âge bi après, au-delà de 20 ans, mais xale yi ndaw yi nga xam ne nii 11 ans dañ leen viol, abus sexuel laa mën a wax sax, 11, 5 ans léegi sax wàcc na, accusé sax 3 ans sax man da jot naa ko sama service. 3 ans abus sexuel jot naa ko sama service, 3 ans, 5 ans abus sexuel jot naa ko sama, te il ne se passe même pas un jour maintenant boo xam ne déggoo viol. Li may wax naan sama registre du ma ko génne ndax ci laay dund, c'est comme les registres des cancers. Yenn saa yi mu njëkk a fee sama registre du cancer, mais viol yooyu yëpp ñu ñu war a topp lañu, parce que à tout moment war nañ def cancer. Donc lors du premier rapport sexuel la papillomavirus bi di dugg. Mais nag dafa am période bu muy màggee. Bu la duggee, li ci ëpp mu ngi màggee entre 40 ak 50 ans lay yeewee ko. Léegi nag wàcc na 35 ans, gis naa ay cancer. Mais nag ñu ndamoo leen ci cancer du col, c'est le seul cancer qui se guérit complètement. Cancer du sein, cancer du col day wér. Waaw, boo ci teelee jóg day wér. Kooku moom jaaxaluñu ma kër docteur boobu, day wér, dañ koy ndamoo. Mais nag mooy deuxième rang aussi des cancers, deuxième rang à part cancer du sein, cancer du góor yeeg yëpp moo ci topp ci rang bi ci bariwaay. Au niveau mondial nag mooy cinquième rang bi.
Léegi mais nag 260 décès am nañ ko par année de cancer. Pas au Sénégal, c'est dans le monde, dans le monde. Li ma leen waxoon naa leen, papillomavirus moo koy joxe, étiologie. Facteur de risque yi benn la kon ni cancer du sein, le stress léegi, mais moom mu am benn ñaar yu ci yokk. Benn bi, ñett sax laay wax. Benn bi mooy VIH, tableau VIH da koy dundal, tableau infection yëpp sax, infection génitale yëpp noonu, yu sew yooyu, sewaan yooyu noonu yëpp day tax cancer col gaaw a développé. Beneen bi, xam nga góor ñi laa la waxal sànq nag, ñun jigéen ñi, yéen ñun ñu neen la ñuy wax, ñun ñii ñoo koy def suñu bopp, ñooy naan dañuy saf safal. Ñun ñoo def bagage yooyu naan dañuy saf safal. Yéen déggu leen ma de, imaam déggu leen ma, dégg déggu leen ma, man ak ñoom laay waxal léegi, bu leen déglu, faf leen seen nopp. Ñu ni neen nag ñun ñooy jël naan dañuy saf safal. Gis nga saf safal boobu ñuy def nag, produit yooyu ñuy dugal ci biir yooyu moom mooy indi problème yi. Te nag ma wax leen leen, imaam, taf leen seen nopp ak gone yi, ndax may leen ma ma wax nag, ay jigéen laa janoon te tam chaque fois may wax ak ñoom, ah ndaje yombul, il faut ma wax leen di xew. Saf safal boobu ñuy def, jafe-jafe dong la ñuy indil. Gis nga li ñuy wax le vagin, naturellement ah dafa yor saf-safalu boppam. Gis nga loolu mel ne mboros ci biir, pli et repli yooyu, yooyu mooy lu neex li ci jigéen. Glaire cervicale ba ca nekk ci biir mooy neexaay ba, mooy li nga xam ne mooy tax jigéen ah ci boppam bu waree ëmb mooy jàllale man yu góor bi pour mu dem. Kon lan moo fa nekk la? Su amul infection, bu feebarul rek, amul problème. Saabu sax warul dugg ci biir, loxo warul dugg ci biir. La ñuy raxas mu nekk ci kaw la nekk, mais dara lu salte nekkul ci biir. Lépp loo xam ne dugg na te bokku ci, moom moo koy génneel boppam naturellement. Bu ñëpp tafoon seen ndox, ma wax leen di boo tolee slip bu weex, yenn saa yi nga gis ndox boo xam ne naturellement sa yow defoo leen, nga gis ndox mu weex ci slip bi, mooy war ne la mu gisoon te bokku ci yëpp da koo balayee daal di la koy génneel. Kon bokk naturellement moom mooy nettali, mooy defar boppam, mooy defar lépp luñ ci dugal bokku ci te da koy yàq pour que ëllëg mu jox ñu cancer. Beneen bi am na dégénérescence naturelle. Malheureusement tey duma ci mën a dugg lu sori, mu di ménopause bi fii ci di nga ma ko jéggal. Âge bi ñuy ménopausé dina tax itam yenn cellules yi di màgget foofu. Cellules yooyu di màgget nag muy mboroosu, ah maa ngi jéggul de, sage femme may wax de, du mënumaa noppi si yenn, muy mboroosu li ñuy wax rapport sexuel. Ñun rapport bojj lañ, sage femme bu dëkk boo déggee mu naan bojj, waxu wéyu lay wax. Bojj moom lañ tuddee rapport sexuel pour bañ ci egg. Rapport frottement boobu ñuy def rapport sexuel, waxuma bu leen def rapport sexuel de, góor ñi dañuy takki ñaareel, boo ko joxul mu takki ñaareel, te moom day tax mu développé cancer prostate. Bu deful day am cancer prostate. Kon boobu day wuti pour bañ a am cancer prostate. Waaw, maa wax loolu, def ci la bokk de, liggéey bi ci la bokk. Waaw imaam, déggoo ma nag li may wax, déggoo ko. Waaw. Donc loolu ah ci la bokk. Imaam yaa ngi dégg. Donc waaw, fàttali nopp yi rek moo gën te bu leen ma déglu man ah. Donc li ma leen di wax mooy ci âge boobu loolu li ñuy war a wax, warul am infection, warul dara. Su fekkee ne dafa commencé di wow, dinañ ci dellusiwaat. Am na jàddeel ko docteur. Loo tax li ñuy faral di wax la consultation gynécologique, dañu yaakaar da nga war a am feebar wala jafe-jafe nga dem. Si âge ménopause boobu, loolu laa ciy duggee, war nga dem kër docteur, parce que foofu noonu dañ koy defaraat ba mu baax rek. Foofu moom dañ koy defaraat ba mu baax rek. Am nañu yitte pour defar ko ba mu baax. Donc il faut que ñu dem kër docteur pour mu defaraat foofu ba mu baax. Lu simple la, lu lii la, te njëriñ la si des deux côtés, ci jëkkër ak góor yëpp. Kon boog loolu am na solo.
Maa ngi nuyu gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy waajur. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp tey ci bés bi nga xam ni moom lañ jaglee jigéen ñi nga xam ni ñoo nekk ci àdduna bi yëpp. Waaw, ki nga xam ni tey moo ñu defal conférence bii nga xam ni mooy Mounina bi nga xam ni mooy maîtresse sage-femme bi nekk hôpital régional.
Defal ñu exposé bu mucc ayib, defal ñu exposé boo xam ne vraiment ñun ñi fi teew ñëpp, muy góor ak jigéen, ku ci nekk jëlee nga ci xam-xam. Donc mu ne nu ñu ngi lay remercier, di ñaan Yàlla en tout cas collaborer ak yow. Dégg nañ bu baax li nga wax, di ñaan Yàlla sunu collaboration ak yow continuer ay ati ay ati ay at yu bëree bëri. Di la xamal ni dépistage bi nga wax sur le cancer du col utérin ak dépistage bi nga wax pour la mammographie pour le cancer du sein, dinañ ci waxtaan maag jigéen ñi nga xam ne ñoom laa nekkal pour que ñu mën koo def fii nga xam ni moom mooy siège mouvement Ànd Si. Donc di nuyu ñi nga xam ne tey ñooy samay gan, muy le directeur de campagne de la coalition Ànd Siggil Thiès, Mohamed Mbaye. Maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko sargal bu baax, ndax moom sama xaritu xarit, sama xarit la, sama nitu bopp la. Lépp li nga xam ni moom da koy def, daf ma koy wax. Moo tax it man lépp li nga xam ne dama koy def, moom dama ko koy wax. May profité ci occasion bi pour féliciter ko ci liggéey bi nga xam ne def na ko bu baax ci campagne électorale bi nga xam ne moom lañu génn ak la coalition Ànd Siggil Thiès. Bu ma ko remercier rek, damay remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci coalition Ànd Siggil Thiès, jiital ci nag ki nga xam ne mooy président coalition bi, muy sunu frère Cheikh Ablaye Dieye, di ko ñaanal Yàlla jàmm tamit, di wax ni moom ci boppam ñu ngi koy sant, di ko féliciter bu baax, di am mbégte ci collaboration bi nga xam ni maag moom am nañ ko durant des mois et mois, presque léegi mu mat at. Di ñaan Yàlla collaboration boobu continuer, mu doon collaboration boo xam day nekk njëriñu askanu Thiès, nekk njëriñu Sénégal bi yëpp. Donc di ko nuyu bu baax. Donc di nuyu tamit El Hadj Ngagne, Papa Ngagne, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di kontaan ci am mbégte ci teew bi fi teew tey. Di nuyu sëñ Umar Dem, di nuyu grand sëriñ bu baax, sama collaborateur yi fi nekk jarul ma leen di nuyu, ñoom El Hadj Diop ak ñooñu, As Diop jarul ma leen di nuyu, xam nga. Waaye nag dama yàkkamti nag ñëw ci jigéen ñi nga xam ne tey yéen a fi teew tey. Donc di leen sant yéen waa jigéenu mouvement Alliance pour une nouvelle direction. Élection yi bu mu jeexee ba léegi, defe naa amuñu woon occasion am waxtaan bu yaatoo nii. Daje nañu benn yoon waaye yaatoowul woon nii. May feddali waat sama kóllëre ak yéen jigéen ñi nga xam ni yéen a nekk ci mouvement Alliance pour une nouvelle direction. Di leen sant bu baax, sant bu amul àpp. Di leen gërëm, di rafetlu taxawaay bi ngeen taxaw ak man durant avant campagne bi ak campagne bi yëpp ba mu jeex, ci jàppale bi ngeen ma jàppale guddeeg bëccëg, di xëy fii ci siège bi suba, di ñibbisiwaat seen kër yi ay 1 heure du matin. Gàcce ngaalaama jigéen ñi nga xam ni yéen a fi nekk, mooy jigéenu Alliance pour une nouvelle direction. Rawatina rek suñu invité yi tamit ñu ngi fi, mooy jigéenu waa Cité Pilo yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sargal vraiment, di kontaan ci seen ñëw bi ngeen fi ñëw. Fii seen koñ la, Cité Pilote ak Lazare benn la, ndax ki ko waral mooy sunu frère As Diop nga xam ni moom Cité Pilote la dëkk, ak Virginie mi nga xam ni seen xarit la. Vraiment kontaan nañu seen teewaay bu baax. Waa HLM yi kenn demul ñu des tamit, nuyu nañ leen bu baax. Nuyu nañu waa Grand Thiès, nuyu nañu waa Somme, waa Lazare yi tamit gàcce gaalaama, ndax vraiment lu jig njaay rek yéen la. Yéen a ma dooleel depuis bi may commencé politique bi. Ci yéen seen mbagg laa wéeru ba egsi fi ma toll tey ci politique bi. Ngeen rax ci doole élection yi jot, ñu gagné suñu centre bi nga xam ni mooy suñu centre fi ñuy voté, ñun ñoo ko gagné fii, te loolu yéen a ko def. Loolu moom kontaan naa ci ba fu kontaan yem. Tey nii bu ma gagné woon maire bi sax, ñu ne man maay maire te gagné wu ma fii centre Lazare, du ma neex man, du ma am lu ma kontaan. Moo tax yéen waa Lazare gërëm naa leen bu baax, sant naa leen bu baax. Sama sœur Mounas Mbaye, portable bi dina ñëw nag bu baax a baax, parce que yow mérité nga ko quoi. Di nuyu maire yi fi nekk yëpp, ñoom Farmata Wade, vraiment kontaan naa ci ñëpp. Khady Niang yi fi jël parole, waaye ñoom Léonie, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ku si ku lim rek da ngay juum vraiment. Waaye nag ki nga xam ne mooy Mame Fatou Thiam, nga xam ni kenn demul mu des, vraiment Mame Fatou Thiam mooy sunu DJ bi tey. Tey dama ne femmes yi tey comme ñoom ñoo aaye, Lépp lu ñu def rek, jigéen ñi ñoom ñoo koy def. Moo tax tey elle a bien tenu le micro. Maa ngi koy féliciter bu baax, macha Allah, madame Thiam, Mame Fatou, bu baax a baax. Di nuyu sama sœur bu baax nga xam ni mooy Mama Si, bàyyi léppam tey ak programme yi ni ñu bëree, jóge ba jàmm gën. Xam naa ni tey am na ay programme yu bëree, waaye man maa tax tey mu ñëw fii ziar ko. Te Mama Si dañ koy sargal tey sax, waaye dafa bàyyi loolu ñëw fii sama programme, parce que xam na ni frère am laa, nitam laa, lépp lu may def def ci bokk. Di nuyu tamit sama sœur Sali Kanté tamit, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom tamit dégg naa ni mi ngi fii. Donc vraiment di rafetlu encore ci cadeau yi ngeen xam ne jox ngeen ma ko fi tey. Waaye lii moom vraiment bett na ma ba bett yem nag, wax dëgg Yàlla, waaye mbetteelu mbégte la, loolu la ñuy wax. Man daal lii neex na ma trop, lii moo ma gënal tey ngeen jëloon saaku xaalis wala valise xaalis sax tegal ma ko. Waaye lii bu ma demee teg ko sama kër di ko xool, saa yu ma yeewoo di xool photo bi, di xool poster bi, yére bi tamit ma koy sol, bu ma ko solee xam ni waa jigéenu mouvement ànd, waa jigéenu vraiment Lazare, ñoom ñoo ma ko jox vraiment pour ma koy sol. Loolu mbégte bu rëy la ci man, te vraiment ça me va droit au cœur. Kon kontaan naa ci trop. Waaye nag am na association boo xam ni ñoom ñooy école Château d'Eau, muy l'association Bon Cœur. Waaw, ñooñu du ma leen noppee di leen fay, ndax bu may def conférence ñi ngi fi. Bu ñu tànnee ay yére, ñoom dañ ciy bokk, tànn seeni yére, ñoom it bokk ci conférence yi. Boo xoolee conférence yi fi def yëpp, association Bon Cœur ñi ngi fi. Tey nag ñi ngi fi waat encore, ñëw ndekk ak man. Ndey too ngi fii, ñoom Fatim Diouf ñi ngi fii, ñoom a si Rasoul, Ndey Koura Mbaye, ñoom ñëpp ñi ngi fii. Ah, vraiment kontaan naa ci yéen, kontaan naa. Ah waaw. Donc Ursule tamit nga xam ne Suisse la jógee sax, bi mu ñëwee rek dafa dégg mbir mi rek, nga xam ne ñëw fii moom it bokk ci, te dégg naa yëre yi sax jënd na ci. Ursule, ñu ngi lay nuyu, di la remercier vraiment, di la loolu du ñu bett ci yow, parce que vraiment noonu nga mel. Donc waa Bon Cœur yi daal, asi boo demee nga waxal ma Adja Rogi Faye, nga ne ko kontaan nañ ci waa Bon Cœur yëpp. Nga waxal moo ko bureau Bon Cœur yi, nga leen docteur Sarr kontaan na si ñoom bu baax a baax. Di leen sant, di leen gërëm bu baax ci vraiment teewaay bu ngeen fi teew. Kenn rek bu fi teewoon sax, man sax kontaan naa ci. Waaye nag sama yaay bii nga xam ne moo fi toog tey, ku ñuy wax Oulay Sarr, yéen ñëpp xam ngeen ko. Moom mooy sama yaay. Li mu wax dëgg la, boot na ma, parce que même rakam sax boot na ma. Ah, muy yaay joo xam ne dafa baax. Sama doom yi fi toll nii, lu mu am lay jëndal ay sama doom yi ay lekk, ay yére tout le temps. Moom dafa am rabu xale daal. Man samay doom yi nag, li mu leen di defal sax xaw ma ko, ak sama soxna ak sama njaboot daal. Moom dafa jàpp sama njaboot te defaluma ko dara nag, li ma leen di wax, defaluma ko dara. Waaye vraiment yaay ju baax la. Vraiment man jooyuma yaay ndax moom ak ay sëram. Vraiment yaay ju baax la, lépp lu ma nekk mi ngi ci. Donc maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool, di ñaanal sa borom kër tamit, Yàlla fëgg bopp bi ba mu wér bu baax a baax, ba mu jóg taxaw tamit grand boobu quoi. Kontaan naa trop ci vraiment jigéen ñi, kontaan naa ci bés bi nga xam ni mooy bésu 8 mars, mu tombeek tey mardi, mardi bi nga xam ni les femmes de Nder bi nga xam ni ci la ñu duggoon ci néeg bi, xaru rey seen bopp ngir bañ gàcce, ngir bañ gàcce. Mu tombe waat ak tey mardi, mardi journée 8 mars, mu tombeek mardi vraiment mu taseeg ñu leen di sargal yéen. Wax dëgg Yàlla, loolu tamit coïncidence bu neex la. Donc di kontaan ci journée 8 mars bi nga xam ni Virginie, ñoo ngi terminé ci Virginie tamit, ki nga xam ni moom mooy li ñuy wax sama bras droit. Tey nag dama lay sargal à travers les femmes. Kii dégg na lu ne ci man, ci ndax man dégg na lu ne, wax nañ ko lu ne ndax docteur Sarr. Xam nga kii dama koy sant, di ko gërëm, di ko sargal ci kanam borom këram, ndax moom tey nii li ma doon wax sama benn xarit, ma ne Virginie bu ma baalul àq, defe naa bu ma dee safara laa jëm, parce que moom laa ëpp ci ki may yuuxu, moom laa ëpp ci ki may wax wax ju metti, te toujours da koy encaissé. Léeg-léeg moo ko loo xam ne mooy yeewoo suba teel, damay foog du wax ak man sax, waaye bu ma ne ko allo Virginie, bu allo day njëkk a ree sax. Donc maa ngi profité fii pour jégalu la encore, parce que sonal naa ko, mais nag lépp dafa bëgg sama avancement rek. Donc maa ngi lay sargal fii au nom de toutes les femmes du mouvement ànd, ñu ngi lay sargal, di la ñaanal Yàlla tam mission bii nga am, conseil bii nga nekk fii au niveau de Thiès, Nga doon conseiller, parce que moom nekk na conseiller avant sax ñu koy fal conseiller. Ahmed Mbaye du ma bàyyi mu fet, ñoom ñoo nekkandoo maire yi, ki mooy directeur technique u maire yi Thiès ville. Donc moom xam na ci Virginie, xam naa ni lépp loo xam ne war na moom mën na ko def, moom dina ko def, ndax moom conseiller la woon balaa muy nekk conseiller. Ndax gis ngeen ñu doon dimbale hôpital koñ bi tamit, gis ngeen ñi mu fi dimbale. Am na ñu bëri def nañ fay opération Thiès, moom mooy leen dimbale. Démb dem naa hôpital sax di fa yóbbu benn xale. Ba mu fa demee, ka fa nekk, ba ma ko waxee wax Virginie, dafa ne ma boo ma waxoon Virginie xam nga ko sax doo fay fii sax quoi. Loolu lépp loolu moom moo ko waral quoi. Te pourtant vraiment moom defaluma ko dara, wax dëgg Yàlla. Ñi gën a yées ñi ma defal moom mooy Virginie. Moo tax maa ngi lay sant di la gërëm ci journée 8 mars bi, di la ñaanal Yàlla nga jëm kanam, di la ñaanal Yàlla nga nekk député, te bëgg naa nga nekk député ak yéen ñëpp ngeen àndandoo ak moom dem Assemblée nationale. Loolu daal laa koy ñaanal. Donc di sant vraiment ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñëpp, kontaan naa ci yéen. Di remercier grand As tamit bi nga xam ni moom moo bàyyi Virginie à ma disposition. Waaw, moom dama koy sant tamit, moom moo bàyyi Virginie à ma disposition. Bu ko neexoon tey Virginie danaan ko toogal ci kër gi, moom rek muy ñëw, mais Virginie moom vraiment moom moo ko bàyyi, libéré ko pour que moom muy ñëw. Di sant Ndeytu mi nga xam ne tamit moo nekk ci siège bi, sonal nañ ko bu baax a baax. Ndeytu, ñoo ngi lay sant bu baax. Vraiment campagne bi tamit, Ndeytu tamit joué na rôle ci campagne bi moom Maman Ndaw. Vraiment xam nga campagne bi metti woon na, waaye vraiment lépp jaar na yoon. Di ñaan Yàlla échéance yii ñu jëm nag, ñun ñëpp ñu takkuwaat laxasuwaay rek liggéey pour échéance yii ñu jëm, nga xam ne élection yi jëm yàggatul. Lépp li nga xam ne war nañ koo def ci élection yi, dinañ leen ko yëgal pour que ñu xam ni war nañu laxasaay waat rek, ndax élection yii di ñëw jot na ba pare. Donc di sant Ndeya Su, Ndeya Su xat ñoom Xadi Tembali, Mati Diom, maa ngi leen di sant, Ajara Mbay, vraiment mënuma lim sax, vraiment sama xarit yooyu nga xam fu ma nekk ñu nekk fa, fu ma nekk ñu nekk fa, yéen fu ma nekk ngeen nekk fa. Xaw ma sax lu ma leen di def daal, xaw ma lu ma leen defal vraiment, waaye vraiment maa ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen jàmm, sàmm leen, sàmm seen njaboot bu baax, seen njaboot yi Yàlla may leen ay xéwal yu kawe seen jot ba nga xam ne dinañ leen mën a jàppale yéen ñii, yéen ñii. Vraiment kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Depuis Virginie nee na, depuis bu mu waxee affaire 8 mars bi, yéen ñëpp wax na ma ni taw ngeen dem jënd seen yére fii. Ñi fi nekk ñëpp amet ñoom ñoo jëndal seen bopp yére ñëw toog fii. Te am na ñoo xam ne feneen boo fa demee feneen dañuy xotti ay piis jox leen ne leen solu leen. Yéen nag yéen a dem, te nee na ma am na ñoo xam ne dañ doon xëccoo sax pour mën a bokk ci affaire bi, jënd seen piis pour mën a ñëw sargal docteur Sarr. Aw ma seen fay. Cadeau yi tamit gis naa ne nit ak réew mi nu mu méttee, ngeen dajale seen xaalis, ñii dërëm, ñii ñaar dërëm, dajale ko ba jënd cadeau yi. Cadeau yi vraiment loolu du ma ko xeeb mukk, loolu lu rëy la ci man. Tey bés bii moom lu rëy la ci man ba ma commencé politique ba léegi, parce que politique bu may def ba léegi man maay génne, waaye tey gis naa ay nit yu ma jox loo xam ni dinaa ko denc jalousement, xam ni lii samay nit ñoom ñoo ma ko jox. Kontaan naa ci yéen bu baax.